أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، ذي العظمة والكبرياء، ذي القوة المتين، ذي العرش العظيم، ذي المجد والكرم، ذي الطول، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا، والصلاة على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الكرام، mbokk yi, seen mbokk Mor Seck mooy di nuyu ci waxtaan wi nga xam ni dañ koy jagleel koor gi bi Yàlla dogalee nu um ak léegi. Nu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan, mooy borom doole ji, mooy borom lépp, asamaan ak suuf, sañ a bàkku si ëttam, di julli si nga xam ni sang-sang yi, ki nga xam ne Yàlla koy indi pour mu refaire le monde entier, defaraat monde bi, rebâtir le monde ba mu nekk monde pacifique, yar yeeg doxin yëpp, comportement yëpp jag. Te bu ñu ne yar rek mooy lépp, baatu yar si la lépp ne, éducation. Kon Yàlla bu nu tànnalee weer woo xam ni weeru yërmande ak éduqué, da leen si ndeg ndokkeel, di ñaan Yàlla bu dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci waa kilifa yi, dolli jàmm ci kër yi, ci ëtt yi. Seen mbokk maa ngi leen di jox loxo, loxo xol, di nuyu ñëpp, di sawante ak ñëpp, di leen xamal nag ne weer wi weeru am solo la, woo xam ne wii Yàlla moo na ko wàcceel. Séance yi ñëw yëpp dina gën a leer incha Allah si wàllu xam-xam. Ki nga xam ne nag moom moo nekk ci technique bi, ñu mën ko déglu bu baax, moo di Alioune Badara Socé. Yal na Yàlla defal ko tawfiix. Mu ji njeexatu waxtaan wi nag, ñu ñëwaat si siyaar yi incha Allah. Mbokk yi, xam ngeen ne weer wi ñëpp xam nañu dañuy nekk ci ay jaaxle, ay tiis, ay kenn xam foo jëmati. Loolu nag Yàlla mi nga xam ne dafa teral doomu aadama, bëgg orienté doomu aadama, mu di ko jaarloo, di ko fat, di ko gindikul la nga xam ni war na ko. Moo tax nu gis ne noo ngi si jamono boo xam ne bi jamono bu tiis la. Jafe-jafe yi dafa lëmbe, wuute yi lëmbe, musiba yi lëmbe, ñàkk dégg gi lëmbe, ba tax na lu baree bare bari, tànk yu baree bari ak xel yu baree bari jaxasoo. Mu nekk weer woo xam ni weeru tuub la, saison tuub la ak dellu ci borom bi. Kon dañuy wax nun ñëpp la nga xam ne sunu baay Adama alayhi salaam waxoon na ko ak sunu yaay Hawa, bañ ba leen jumte dikkalee, ñu ne: "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakuna min xaasirin." Yow de, yow sunu borom, noo tooñ sunu bopp, noo juum, waaye boo nu yërmul, boo nu dugg si yërmande ju yaatu ji, jéggaloonu, daanu sànku. Kon dañu si jàng ne reconnaître sa erreur ci sa kanamu kilifa, loolu ku digne moo koy man. Def nga erreur, nga ñëw rectifier sa kanam kilifa, xamal ko maa tooñ, maa def nangam ak nangam, waaye sama jéggalul du neex. Maanaam ma ñëw si directeur bi, def naa ay tooñ tooñ yoo xamee ni doy na waar. Ma ñëw ne ko: "Ah, directeur, man day nangam ak nangam nangam, soo ma jéggalul, kër ga day seen dund dina metti, dépense dana fa jafe, njàngu xale dina yàqu." Alors gis nga bon, ndeke tooñ sa kanamu kilifa, Reconnaître na da nga tooñ, loolu lu am solo la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dinu delloo si nag ngir nu mën a am gain de cause ci lii, muy loo xam ni bu nu si jaaree rek def flashback, lépp baax. Bëgg a wàcc yoon wi ak ñi tegu ci yoon te defaruñu, bu ñu jàngee aaya bu guddi bi tuddee que les recommandations divines Allah par rapport Ramadan, maanaam recommande yi nga xam ni yu Yàlla la ci téere Yàlla bi, nu seet nu koy jëfandikoo ci biir weeru koor bi, bekkul lu si waay manqué le woon rek dabaat ak si biir weeru koor bi. Comme commerçant boo xam ne dafa xawoon a perte, waaye ñu andi ko yu baree bari, day profité la mu pertoon mu jëlaat ko. Kon nag li ñuy commencé, mbokk yi, mooy aaya bu gudd bi te lépp ngi si biir, dund gépp ngi si biir. Baad auzu billahi min asheytan rajim. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bilwalidayni ihsana fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa aati zal qurba haqqahu wal miskin wabna sabil wala tubazir tabziran inna almubazirin kaanu ixwana shayatin wala tajal yaddaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan wa awful kayla iza kiltum wa zinu bil qistaas al mustaqim wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aad kullu ulaika kaana anhu mas'ulan wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al ard wa lan tablugha al jibala tuulan kullu dhalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Mbokk yi, li doon arabal léegi nu ngi koy tekki wala ndànk-ndànk selon suñu entendement. Yàlla subhanahu wa taala moo jëkk def un décret, décret universel, te décret am mooy bi officiel. Mu ne wa qada rabbuka, sa borom def na dogal, def na un décret, alla taabudu illa iyyah, bu leen jaamu kenn, bu leen jaamu lenn lu dul moom Yàlla. Te lu la yitteel ba nga fàtte yu bari, yaa ngi jaamu loolu. Li la yitteel si àdduna ba yaa yëgatoo Yàlla na mu waree, yaa ngi jaamu loolu. Te loolu bari na si àdduna bi lool, xew-xew yi bari na lool. Te Yàlla si moom moo jëkk def un décret. Kon bala ngay fon décret keneen, na nga yëg décret Yàlla. Bés boo fonkee décret Yàlla, dootoo xeeb leneen, parce que di nga jox respect koo gis, kilifa koo gis di ko respect, ndax Yàlla moo jëkk def un décret. Dina jàngal ne bu décret amee mu jóge si man, mooy bul jaamu kenn ku dul Yàlla. Ñu ne tekk, mbokk yi, xaalis tax na, mbooloo tax na, bëgg aw tur tax na, bëgg siiw tax na, maa fi gën tax na, sama parti fi gën tax na, am bokk ne duma jox kii ndax bokk nu parti. Te loolu yëpp day feeñ ci àdduna bi léegi. Kii bokk na gox, du ma ko dimbali, kii xaw ma ko, du ma ko dimbali. Te Yàlla ne ak jaamu Yàlla loolu lépp daf si bokk. Ki nga bokkal koñ, dimbali ko. Ki nga xamul te xam ne am na problème, dimbali ko. Ki nga bokkal mbooloo, dimbalanteel. Yooyu yëpp dafa am. Moo tax Yàlla ne bul jaamu kenn ku dul moom Yàlla. Jaamu Yàlla nag mooy bépp, toutes les actions positives, bépp acte bu baax rek ak jaamu Yàlla. Waaye Yàlla bu waxee loolu, moom Yàlla subhanahu wa taala, dafa mel ni dafa ñu portrait l'an 2022 ci àdduna bi yëpp. Léegi ku amul rek bokk, waaye ku am ñu joxoñ la, ku amul mbooloo ñu bàyyi la fi, ku am mbooloo ñu joxoñ la. Te Yàlla ne maa gën a jege xolu nit, maa xam li si yéen.
Kon bu nu Yàlla wàcceelee koor gi, dinaa si ñëw deuxième séance pour nu war ngir moom. Moom ne moo xam ñi woor ñëpp nag nu woor nag, mais Yàlla moo xam ñi woor. Kon yal na Yàlla boole si ñi woor. Deuxième partie bi ci dénkaane Alxuraan bi, mu ne wabil walidayni ihsaana, wabil walidayni ihsaana. Yàlla bi mu kañee boppam, tagg boppam, ndax bul jaamu kenn ku lu man Yàlla, la mu ci jëkk jëkk teg mooy ndey ak baay, loo mën ci lu baax taxaw si. Muy première école. Boo jàngee ak mbaax ak yërmande sa ndey ak baay, baay kenn boo gis di ko yërëm. Boo jàngee baax ak tab ak yaru ci kippaaru ndey ak baay, kippaaru gorom da nga fa nekk. Soo demee l'école di nga yaru, boo demee atelier di nga yaru, maanaam fépp foo dem rek di nga yaru, puisque da nga màggee yaru ci kippaaru ndey ak baay, ci seen yiw, si teral leen, yërëm leen ba mu ancré wu si yow. Kon ndekk looy njëkk a def première école, première leçon mooy ihsaan œuvre bi diggante ndey ak baay. Te diggante ndey ak baay nag dafa doy waar lool, ndax yaay boo seetee coono bi mu daj am 9 mois gën jaa tuut, lu ko médecin bi tere, lu ko docteur Badar Soso tere, mu bàyyi fekk loolu la gën a bëgg, waaye daf koy bàyyi ngir yow mi nekk ci biir bi nga juddu. Bàyyil attaaya, mu bàyyi attaaya, te bu daan toog te naanu attaaya bopp bi day metti, waaye mu nangoo sacrifier bu xam ngir yow nga juddu, mu bàyyi attaaya. Bàyyil soow, bàyyil yàpp, lu ne lu ñu gën a bàyyi, boo ko bàyyee rek xale bi dana baax, bàyyi na loolu. Kon loolu doom mënu ko fay yaay. Ba noppi nag, bu ñëpp tëddee guddi, ñëppay nelaw, sa yaay du nelaw, fekk nelawoo. Bu ñëpp di def sieste, sa yaay du ko mën ndax yow. Ak yu sew sa yoo xamee ni moom rek moo ko mën a attan. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu téye waajur, fonk waajur. Ba bu fonk waajur amee ci kër yi rek, bureau yi baax, mbedd yi baax, fépp baax. Mais tant que fa ndey ak baay fonk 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 na mu war rek, day feeñ feneen. Mu ne na nga leen di fonke nag, mu la nii: falaa taqul lahumaa uffin, bu leen rejeté mukk, bu leen jànni mukk. Falaa taqul lahumaa uffin. Parce que léegi ni mu bari si xale yi léegi, oof mère bi day mère bi da ngay waru quoi. Maanaam yooyu langage wa du langage musulman, du langage bu yaru, bu am teggin. Moo tax Yàlla na falaa taqul lahumaa uffin, bu leen rejeté mukk. Ñetteel bi mu ne wala tanharhuma, bu leen gëdd. Te léegi xool jamono bi ñu toll léegi, gëdd yi waajur du dara pour xale yi, buudee du dara pour xale yi. Lu tax? Manque moral bu baax. Kon gëdd waajur, l'islam daf ko araamal. Amuloo droit sa baat gën a kawe sa baatu waajur. Kon Yàlla ngi wax ak nun ngir lu nu dellu si moom. Yàlla nu nuy def, mu ne waqul lahuma qawlan kariman, na ngeen leen wax des paroles très douces, wax ju nooy, ju neex, ju tarangaw, ju am yar. Moo tax Yàlla ne waqul lahuma qawlan kariman, foo tollu booy wax ak ñoom na nekk wax ju nooy, ju lewet, ndax loolu dana tax seen xol dal, seen xel, seen xol sedd, seen xel dal. Ndax fi ñu jaar ak yow, boo dal seen kaw nag, ñu boole ñaari nax, ñaari mer, ëmb ak coono, te du dégg kàddu gu dégg, du dégg kàddu gu si yow. Mu ne sixième bi: waxfid lahumaa janaaxa zulli min rahma, na nga wàcc sa, na nga toroxlu, jël lépp luy yërmande nga jox leen ko, lu yërmande jox leen. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiiran, foo toll del wax sama borom, yal na nga leen yërëm ni ñu ma yërëm bi ma nekkee xale. Waxal jox leen de, danañ sama borom, yal na nga yërëm sama ndey ak sama baay ni ñu ma yërëm bi ma nekkee xale. Xam nga yërmande Yàlla Yërmande dafa am solo lool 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 lool. Moo tax Yàlla ne sama yërmande mooy jiitu sama sànj. Mu ne ba tey juróom ñaareel bi, mu ne wa aati dal qurba xaqahu. Léegi nag ngir doon génn boobu gaam bi nga rafetal say waajur, déggal leen, gëddoo leen, yëcciwoo leen, rëstuwoo leen, yaa ngi wax ñoom wax yu tedd yu trangawu, yaa ngi wàcc say mbagg, moo xam ak quel que soit ton degré, sa ndey ak sa baay gisul ay grade si yow, moo xam da nga nekk président mbaa capitaine mbaa nit ku am loo mën a mel, sa ndey ak sa baay ñu jiitu. Bu ko wax nag ne la boo génnee boobu gaam, mu ne wa aati zal qurba xaqahu, na nga jox nag mbokk jigéen ñaale xaqam. Waaw, boo déggalee sa ndey ak sa baay si kër gi, di nga mën a déggal mbokkum jigéen ñaale, di ko jox xaqam. Xaq yu bari nit ki dana dund si kaw suuf, lu koy fere mooy ay xaq. Bari ay xaq tax na ngay dellu gannaaw mbaa ñu feral la. Moo tax xaq yi gën a élémentaire te defar société, yonent bi daf ko tënk si juróom, waaye ëpp na ko. Mu ne bu njëkk bi, bu la sa mbokk romb ne asalaamu aleykum, nee ko waaleykum salaam, ndax ki la yéene jàmm bëgg na la. Lu day ni baatu Yàlla nga jël ko di koy adressé nit, bëgg kooku jàmm foo toll, yal na Yàlla defal la jàmm, loolu lay firi. Waaye yow it nee ko waaleykum salaam, yow it jàmm ji nga ma yéene moom laa lay yéene. Yàlla kontaan, yéen ñaa ngeen kontaan, am jàmm, Iblis daw. Mais su ngeen rombantee kenn waxul sa morom, Iblis day kontaan, dana am naa deux éléments. Waaw, dal ko dal tëbal la kontaan ne voilà am naa ñaari gaay. Yow nag feet bu bokk mukk si ñaari gaay yooyu. Xaqi dëkkandoo yi parce que lees biir si biir waxtaan yi, même sax kër gi nga nekk sax guddi gi coow li xàq la, ba tere nelaw ki feebar, béréb bi si guddi gi xàq la, kanang kañang kañang yi xàq la. Yooyu yëpp ay xàq la yoo xam ne ni dañ ko war a yaraat xan njaboot gi ba ku nekk xam ne guddi am na xàq, mbedd mi am na xàq. Mooy lan? Bu ko tilimal, bu fa tuur lu ban, ba ku fa romb rek móolu la. Te yow demee na ngeen moytu moolu mbedd. Te loolu yëpp mooy na nga jox mbokkam jigéen ñaale xàqam. Mu ne wal miskiin, ak ki nga xamee ni loo xam ci lu gannaawam. Ah, mbokk yi, noo ngi si weeru koor de. Am na ñoo xamee ni bala ñoo dog dañuy sonn sonn wut ab dépense guddeeg bëccëg, te yow doo def dara, da ngay làmb sa poche, sa poche nga ngay làmb rek joxe. Kon fàttalikul ki la jox ba nga làmb sa poche ba doxe woo, moo tekki ñàkk ba muy wër. Da lay jàngal nag na lii sa poche du pour yow rek de. Kii lay romb di raam ba mu téew yet ba mu wut lu mu lekk, am na xàq si yow. Bu ne mukk sama ak wabnu sabil, doxandéem bi nga xam ne ñëw na si dëkk bi, xamu fi kenn, nga fexe ba gindi ko, fexe ba jàppale ko, loolu lu am solo rawatina si weeru koor. Mu ne ba tey, mu ne wala tubazir tabziran, bul pasar pasare nag àll. Te loolu yaakaar na adduna bi dafa siiw, jël alal pasar pasar ba nga xam ni fa nga ko war a dugal, dugaloo ko fa. Loolu da nga koy jëkk jàng ci ëttub waajur, xamal la alal baax na boo ko amee ci amin wu lew wu dagan, ni nga koy defee, ni nga koy defee, ni nga koy defee. Ba nag bul pasar pasaree alal, sa alal, rawatina alal réew. Alal réew bu ko pasar pasaree, ndax réew mi ñëpp ko bokk te ñëpp yemuñu. Man nga def ma def loo xamee ni doo da ngay teg lu tuuti, benn marta ba ñu def sa kaw te doo ko yëg, muy xaq bu rëy. Kon ku ñu dénk ci alal réew mbaa alal région mbaa alal groupe mbaa alal mbooloo, bu ko yàq. Lu tax? Mu ne ndax dañu yàqkati alal yi dañu nekk mbokk seytaane yi. Innal mubazirin kaanu ixwaan shayatin, nee na ñoom mooy xarit seytaane yi. Ah, nu ñoom mbokk yi ba tey mu ne wala tajal yaddaka maghlula ila unuqik, bul jël sa loxo teg ko sa gàll sa loos, waaye bul tàllal lépp. Loo si jàngi, maanaam booy joxe, joxeel lees xam, waaye booy téye, téye lees xam, maanaam bul nay, Nay moom baaxul, waaye bul ëppal ba mu ëpp. Kon lépp la joxe rek na diggu doomu. Mu ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, bu leen reyti seen doom yi ngir ragal ak ñàkk. Ah, ñàkk bay rey doom yi, ñàkk bay gundaxal doom yi. Gis ngeen léegi da ngay jëkkër ñu ne for nañu doom barab sàngam, wala rey nañu, sànni nañu doom ci àll bi, sànni nañu doom ci géej gi, ci teen yi. Loolu lépp mooy lan? Da nga ragal ne bu màggee doo ko am loo ko dundale. Yàlla bu leen ko def de, ku ko defee def nga lu aram. Yàlla mu ne nahnu narzuqukum wa iyyakum, nun Yàlla noo leen di wërsëgal yéen ñii ak ñoom. Yéen ñii def yaakaar ne amul lu ngeen du ngeen dundee, man maa leen di jox lu ngeen man di ravitailler ak ñoom. Yàlla ko yëg wéyeg nun ne wala taqrabu zina, na ngeen moytu jaxasoog jigéen ju la araam, tudde ko baatu njaaloo. Bu leen ko jigee de, xool bu leen ko def dana bu leen ko jige, maanaam bu def lu tax nga def ko. Boo seetlulee actuellement li nga xam ne day tax loolu bari ci àdduna bi du jeex, colo jigéen yi gàtt na, yaraax na, xat na. Nga nekk jigéen ngay bijou àdduna bi yëpp, ñëpp si yow lay jóge. Kon yow da nga war a nëbbu comme ni ngay nëbbee sa or. Ku la déggoon or yaa ngi koy dugg si biir armoire, bañ kenn ko sàcc. Kon yow it Yàlla ne jigéen dafa nekk bijou boo xam ne dañ ko war a teral, ormal ko. Mooy it ne moytu la mooy sol buy génnati këram, na vérifier léppam, ndax amul fenn fu seytaan mën a jaar. Seytaan dana jaar si dënn, dana jaar si ay nopp, dana jaar si ak suuf, jaar si ay poxataan. Yooyu yëpp nag bu feeñee, yow yaa woo seytaane ba mu nuyu si la. Kon loolu yëpp day tax jige am rendez-vous yenn yi nga xam ne itam jaxasoo góor ak jigéen yéen itam, kooku yaa ngi def, yaa ngi jige. Certains films yoo xam ne mu nga am si écran yi nga di ko seetaan, yaa ngi da ngay dem ba dafay ancré ci sa xel. Seetaan film baax na, mais na nga tànn yi nga xam ni day defar sa jikko, mais bu tànn yi nga xam ni day yàq sa jikko. Bari na léegi ñu bari xale yi ñu ngi copier ci télé. Dafa nga gis ku jigéen koo xam, ku góor koo xam ne ki day génn, pantalon daf koy daaf ba bënn ko, ba bënn ëm yi. Loolu yëpp du yiw, te lislaam dafa nekk diine bu yiw, bu civilisé, bu baax, bu am dignité l'islam. Góor jigéen ñi dem nañu ba léegi jigéen ñi nii góor ñi sol la ñu soloo. Te tamit ne saa sam Yàlla rëbb na jigéen ji nekk jigéen ba noppi di def di góorgóorlu. Mu nekk Yàlla rëbb na góor gi nga xam ne góor la di jigéen jigéen lu. Ba nag ku nekk na yem ci sa waaso. Jigéen nay sol lu jot, lu fat, mais du seere, ndax xamul fu ko jullit di fekke. Kon mbokk yi, loolu taar bi yëpp nag soo ko bëggee dabaatal, weeru koor ñëw na. Ndax kuy génn da nga rus a génn loolu. Boo tàmmee ne pendant 30 jours nag, xam ne booy génn en tant que jigéen bi ngay génn da ngaa sol lu jot, lu fatt, rafet, sa dara feeñul. Boo ko tàmmee pendant 30 jours, da ngay dellu habitude bi. Kon weeru koor dafa ñëw pour defaraat col yi, defaraat daje yi, defaraat mentalité yi. Mu ne tam wala taqtulu nafsa lati harrama llaahu illa bil haqq. Nee na bu leen rey bakkan boo xamee ni Yàlla araamal ko rey de, xanaa ñu war ko rey ci sharia. Mbokk yi, ñaati nit ngay gis ne dañu leen hold-up te sa ñoom rëy leen, jël seen alal du jeex. Ah, dugg kër jàmbur, toj ko, yàq, jël alal ja, mbaa nga rey borom kër ga. Kon yooyu yëpp Yàlla mu ngi nuy fàttali ne nañ ko jàngat ci biir weeru koor, delloor gannaaw. Mu ne wala taqrabu mal yatim, bu leen jege alali jirim yi, maanaam bu leen sànq alali jirim yi. Jirim dafa wax ne fonk jirim nañ ko fonk, fonk jirim dafa ko sant dëgg-dëgg. Mu ne bon seen alal, alal yu mën a am, na ngeen ko fonk ba kere muy mat. Waaye mën nga si jëfandikoo si ni muy yelle, mooy yar leen si, xottil leen si, jàngal leen si, lépp loo xam ne dafa leen doon di jëriñ, sañ nga jëfandikoo, waaye nag bul ëppal. Bu leen jox 10 dërëm, lekk 20 dërëm. Bu leen jox 100, lekk 1000. Déedéet. Mu ne wa awful bil ahdi inna ahda kaana mas'ulan. Mu ne ngeen respecter les engagements, ndax kat engagement bu ne dañ koy laaj.
Mbokk yi, ña léegi ak ndax nun fonk noonu engagement. Léegi dañuy ñëw ci yow rek ne la pourtant boo bàyyee côté bi ñu côté bi fa lay gën a bare, te fa la gën a miine sa xam-xam, fa nga ko bàyyee, mais sa intérêt tax na nga bàyyi intérêt commun ñu intérêt personnel. Moo tax engagement yooyu nañ ko fonk, ndax dañ koy laaj, dañuy laaj engagement. Na wa awful kayla iza kiltum, na ngeen respecté bu ngeen di peeseeti natt bi, nañ ko jox cëram. Day gis de ñuy jaay, bu dee jaay kër ñi des fois ñu def si ndox pour mu gën a diis. Lépp lu diis rek, lu ñuy peese rek, day fekk bu falsifié loo xam ne day gaaw a diis, ndax nga am tono, waaye loolu du tono, bàkkaar la. Te bàkkaar dafa diis de, bàkkaar dafa diis. Kon nañu moytu peese bu ëpp. Waaye suñu jigéen def naan daanawul, te bu daanoo moom dèjà mu ëppal na. Peese mooy kenn benn du daanu, waaw, diggante bi. Waaye daal yow kii sa peese du daanu mukk, bu daanu yow léeg-léeg da nga ko lekkal xaqam, xanaa boog mu may la ko, mu ne may na la ko nag baax na. Mu ne wala taqfu maa laysa laka bi ilmun, loo xamul bu ca, bu taxaw mukk ci loo xamul bëgg a wane rek xam naa pour siiw, pour ku la dégg, déedéet déedéet. Day yoo xam ne maa ko fekke, fekkewul aram na, fekkewul gisul, waaye daal maa ko fekke, maa ko gis, te gisul fekkewul. Kon nag yàlla mooy jëkk a tere loo xamul bu ca. Waaw, mu ne lu tax mu ne inna samaa wal basar wal fuaad kullu ulayka kaana anhu masuulan. Mu ne nopp bi ak bët bi ak xel meeg xol bi yépp te responsable, loolu dañ koy laaj. Kon ndekki nopp dañ ko war a yar, bët dañ ko war a yar, xel dañ ko war a yar. Mbokk yi déglu bu baax a baax, nopp dañ ko war a yar, lu bon bu mu ci dugg mukk, lu ñu nag rejeté, lu baax la dugal. Bët dañ ko war a yar, xool li nga war a xool mu jeex. Xel dañ ko war a yar, ndax xel mu ëpp importance du doomu aadama. Ndax yàlla nga naan afalaa yatadabbaruun, afalaa yaqiluun, afalaa yatafakkaruun. Xanaa duñu méditer, xanaa duñu penser, xanaa amuñu xel. Mu ne wala tamshi fil ardi maraxan. Dina xam naa diggante day mel ni rek ñoom Imam Bay bu duggee otam day rawante gaañ yi. Mu ne bu jaar ci kaw suuf di fonk fonkelu, def na yow rek yaa fi ne, ku sol costume rek du yow, du nit pour yow, wala ku duggul oto bu rafet amul, wala boog ne na loo rëy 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 mun loo àgg ci montagne ci njoolaay, te loo yaatu yaatu mu lay mën la mata suuf si. Kon na nga nekk nit ku modèle. Si lislaam ni muy jàngale mo nga nekk un type modèle, mooy nga nekk ku diggu doomu. Moo tax mun la wala tamshi fil ardi marahan. Gënal sa télé bi rek gis oto yi, oto ba la bif rek nga gis xol bi métti rek mu fu mu jaar da koy doublé, puisque moo gën a rafet oto, accident am. Moo tax yàlla bu waay bu joxoñee rek nañu bàyyi xel joxoñ yàlla boobu. Yow sa oto gaaw na, oto bi sa daa amaana sa moo gën a yaa gën a gaaw oto, yaa ngi daw 80 mu romb la 90, mais bu ko jéem a dab amaana accident am, te bu keroogee day métti. Moo tax au passage ñu ngi remercier bu baax émission Kaaraange Yoon bu ñoom Congaan ak ñoom sëñ Ndiaye, sëñ Diop, bu baax a baax a baax. Li ñuy def lu am solo la. Mu ne kullu zalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Mu ne lii yëpp nag ñaaw ñaaw teef day indi ci sa borom, ci sa borom daf ko bañ. Kon mbokk yii bu fekkee ne am na yàlla andi nu wërsëgu weeru koor, lu si manqué woon nañ ko dabaatal, nañ ko dabaatal, ndax yàlla bu ne bu leen jaamu kenn ku dul man, andi nag weer woo xamee ne weeru lépp yërmande la, du weeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam, weeru xeetu sallallahu alayhi wasallam. Kon lépp loo xam ni da nga ko daan ñàkkay fay say wajur, weer a ngoog occasion la, dabaatal Jënd li jox waajur, nangam papa baal ma àq de, nangam yaay baal ma àq, nangam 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 nangam, ba yëg ne am nga place. Boo daan doon gëdd dellu gannaaw, na nga ko tàmm si weer wi. Daa ko tàmm gëdd waajur, waajur woo gis di nga gëdd te warul. Ku gëdd waajur di gëdd sa kilifa, kilifa goo xam ne bés boo ko gëddee gis gis les conséquences. Kon yërmande ji nga ñaan jële Yàlla sante ne del wax waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiiran, Yàlla na nga leen yërëm bi ma nekkee xale. Léegi Yàlla loolu la Yàlla santaane. Yàlla maa ngi lay ñaan ngir yërëm samay waajur nii ma nekkee xale. Kon yow na feeñ ne yow kay yaa ngi dabu seen yërmande, yaa ngi dabu si ñoom teraanga, yaa ngi dabu si ñoom en contrepartie li ñu la defal yépp mën leen ko fay. Kon loolu mooy day am ci weeru koor wi nga xam ne dafa nekk weeru woo xam ne musiba yi dañu tegloo ci nun ci côté bu ne, xeet yépp jaxasoo, waaye nag dara mënu sa sauver lu dul nu dellu ci Yàlla, dellu bu dëgër bu dëgër dëgër, fëgg buntu Yàlla bu baax a baax a baax, tuub nag bu baax, wuy ji borom bi bu baax a baax a baax a baax, yaakaar ci moom lool, ragal koy lool. Bon nag Yàlla indi nañu occasion boo xam ne bi ndana bunt yépp laa ubbi, bépp bunt buy tax nga avancé, buy tax nga dugg àjjana ubbi naa ko, bépp bunt buy tax nga reculer tëj naa ko, ma tëj buntu safara yépp, jéng seytaane, takk bët yi, takk tànk yi, takk loxo yi, jox ko bàyyi ak loxo yi neen. Yow nag ñu tijjil la bunt yépp, jox la jaasi, jox la paaka, jox la buum, ne la acca boo yéen ñaar nag bu ngeen xeexee moom mu duma la, da ngaa ñàkk fulla. Ki ñu takk tànk yi, takk loxo yi, takk bët yi, yow ñu takk si yow dara mu gañe la, sa bakkan nga topp. Kon seytaane amul de, seytaane bakkan fi nekk seen toll fii ci weeru koor. Kon nanu ko jéem a not bu baax a baax a baax. Noonu koy noté fëgg buntu Yàlla bi, bari lu ñuy tuub astaghfirullah bu baax a baax, astaghfirullah. Yàlla mu ne tuub leen, jégal leen Yàlla, ma jéggal leen, dafa leen teraanga fii ak fi ngeen jëm. Yàlla na Yàlla may nu teraanga fii ak fa jëm dëll ko. Mbokk yi, naka noonu mu ne maa ahwajana ila an narja ila Allah fi hada shahr. Aka noo aajowoo dëgg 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 dellu fa Yàlla ci weer wi, aka noo ko aajowoo. Ah, da ngay seet rek bi nga xamee ni ñu ngi préparé pour match coupe d'Afrique, ñëpp daanaka benn soxla la ñu amoon, guddi bëccëg entraînement, rajo yi, journaux yi, revue yi, lépp coupe d'Afrique rek, coupe d'Afrique rek, ba Yàlla andil lu ko. Waaw, Yàlla mi nekk andil bu ne boo jéggaloo ma jéggal la, boo tubee ma baal la, boo rëccoo ma jéggal la lépp, andi la weer woo xam ne ala weeru njéggal, weeru yërmande, weeru mucc safara, xeeti mbaa yoo def ne na man ma indil la lu ko ëpp ci ay xéewal. Lu tee nga profité occasion boobu. Kon weer wi weeru yërmande la boo xamee ni noonu ñëpp nañ tàll suñuy loxo si moom, ndax mën na sauver ci loolu ragal. Mu ne akanoo aajowoo ñaan borom bi, akanoo aajowoo ñaan borom bi, rawatina ci weer wi nga xam ni si lañu ne. Ñaan moom mooy arme ki gëm Yàlla. Ay koppar du arme. Lépp loo mën di am te doo ñaan lee mu dem bay def. Loo bari bari àll te boo demee ba fàtte ñaan, àll ne mër da amul reconnaissance. Yàlla na bi nga kontaan ne ñaan ma si ma gën a mën a ñaan bi nga jaaxee tam na nga jigalu te ñaan ma. Kon weeru ñaan la woo xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu taxawal lu am solo.
Ndax dana teggi ay tiis, teggi ay bàkkaar, teggi ay lëj-lëj, teggi ay njaxare weer wi kat. Mu ne wali saa'imi daawa maa turad inda fitri kama jaa fi hadis. Mu ne ki woor am na ñaan goo xamee ni bu ko ñaanee kenn du ko delloo. Mbokk yaa na nga déglu fi bu baax a baax. Ki woor ba ngoon bu ñaanee kenn du ko delloo. Bon kii ñaan, ki woor ba ngoon buy ñaan na ñaan lu baax lu koy andi njëriñ fii ak àllaxira. Ñaanal njaboot gi, ñaanal mbokk yi, ñaan réew mi yëpp, ñaan Yàlla gën a yaatu fépp, Yàlla yaatu ci néeg yi, yaatu ci marché yi, yaatu ci hôpitaux yi, yaatu ci société yi, yaatu fépp. Bu mu yemale ñaan gi ci waxam, ndax da booy ñaan da ngay ñaan ñëpp. Yow boo jeexalee koy ñaan may la, waaye boo nee Yàlla may ma nàngam mu jeex, du koy ñaani. Waaye neel Alioune Badara Socé mi day yàlla na Yàlla faj aajaam, waay fajal sama aaja. Yow bu sa aajo fajoo, aajaam faju, boo ñàkkee mu jox la, mooy bu ñàkkee jox ko. Kon ñaan war nekk individuel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne salaas du'a laa turad. Mu ne ñetti ñaan a ngi nii Yàlla du ko delloo gën a mukk. Mu ne ñaan ak ki woor kaña bi muy dog, bi ñu ne dog leen, mu téye tàndaramam na ñaan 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 bu baax a baax, door door dog. Bu fekkee ndox la am mu ñaan door dog. Lu mën a nag ba mu laa dog rek, jamono bi ngay dog rek na nga ñaan bu baax a baax a baax. Waaye nag boo ko defee yëfi ngéey nag di ngay xiif bi ba daanaka doo jot a ñaan. Bala ngaa ñaan dog ba noppi julli timis, man de jotuma ñaan waaye ndeysaan. Loolu lépp lu ko waral parce que da nga xiifoon, xiif moo la jiitu, mais boo ko jiitu ak jaamu Yàlla, bon da ngay jëkk a ñaan. Bon sama mbokki jawee ni maa ngi leen di baalu àq bu baax si koor gi, ngeen góorgóorlu. Mu ne ñaareel bi ñaanuk njiit mu màndu. Ah, màndu, njiit mu màndu lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Ñaan man njiit mu màndu lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Kon nu ngi ñaan suñu jiiti àdduna yi, suñu jiiti diine yi, ku nekk fa nga ne Yàlla na Yàlla gën laa may côté, gën laa aar ba nga gën a jege Yàlla, gën laa aar ba li nga xam ne Yàlla ko def si yow, doomu aadama ko jëriñoo, nga am temps ba ko joxe bu baax a baax, kilifa diine yi bu baax a baax a baax. Au passage tam ñu ngi ñaan suñu kilifa rajo Baye Omar Gueye, yal na ko Yàlla gën a may ak dégg ak personnel bu baax a baax a baax, parce que li nga xam si moom moo di amaan la ñu xam si moom ak tey ak man la xam si moom tey mu bëgg yàgg. Waaw, gis ñu si moom ak rëy, ndax ku dem bay jaxasoo ak say personnel, kenn du xàmmee kan mooy directeur, kan mooy employé. Loolu kan mbokk yi yombul de. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a sàmmal, sàmm rajo bi, sàmm rajo yëpp, waaye sàmm personnel Sud FM. Mu ne ñetteel bi nag mooy ñaanu ki ñu tooñ. Ki ñu tooñ Yàlla def na booy ñaan may nangu, booy ñaan rek may nangu. Moo tax ñu bëgg ki ñu tooñ balaay ñaan réfléchir, ndax mën na ñaan ba noppi rëccu, bu xel bi dellu si mu rëccu. Kon ku ñu tooñati bul seet da laa tooñ, bul seet da ngaa day laa tooñ, bon na nga ko jéggal, na nga ko jéggal. Ndax Yàlla ne bu ku la tooñ nga fayu ne mu la tooñee dara new si, waaye nag fay wóorut, man ngaa ëppal mbaa nga yéesle. Boo ëppalee am nga xàq, boo yéeslee ñàkk nga. Kon nag da ngay baale Yàlla, Yàlla ne boo baalee ma kontaan, te yaakaar ne Yàlla kontaan moo gën koy baale. Kon ñetti ñaan yii nu ngi si weeru koor mbokk yi, dana gën a yaatu incha allah ci bu ñu ki développé, ndax yëpp day tax yar am. Ku yaru ci waajur naka Yàlla bëgge, kër goo dem yaru fa. Te àdduna bi yëpp ñu ngi wax yar yi, yar yi, yar yi, waaye bu ñu tënkoo ci waxu Yàlla ne ndey ak baay na nga yar si ñoom, na nga sufe si ñoom, bu leen gëdd, bu leen buude, bu leen yuuxu seen kaw, bu leen xeeb. Boo tàmmee loolu yëpp, kër goo dem noonu ngay dundee. Moo tax ñu ne booy tukki sa bopp nga fay fekk, boo tukki kër nga dugg sa bopp nga fay fekk, mu am na nga mel. Benn bis benn waay laaj na ma: "Oustaz, est-ce que mën nga ma définir ce que c'est que la culture?" Man koy c'est très court la définition. Man koy mu ne bon wax ma dégg, ma ne ko mooy ni nga mel.
Ni nga mel mooy sa culture. Waaw, ni nga mel rek mooy sa culture. Kon lépp dund bi daf si dugg. Kon mbokk yi, nu ñu rek siyaar yi, di siyaar bu baax El Hadji Alioune Mbaye imam, le grand combattant. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax émission yi ak ni mu koy defee, les émissions historiques. Bu nga xam dara si yéen ak saxaabam dëkk déglu rek, incha Allah. Gis naa les historiens yi moom dee leen jël note ci moom, ndax li mu wax si tout lépp am importance. Kon nag maa ngi koy encouragé, félicité temps yëpp, temps bi mu jël yëpp, yal na ko Yàlla fay ak njabootam. Waaye di toog di ndokkeel, di siyaar le grand mufti nag, mu di Alioune Sall, imam Alioune Sall, le grand pédagogue, xam ni moom Yàlla dogal si moom li mu dogal si moom, yal na ko Yàlla gën a téyel te gën ko yar. Mu nag le jeune dynamique muy Mbacké Sylla, ku ne xam ne mooy borom xamtu, yal na Yàlla fukki dënam. Yaakaar naa ni noonu la ñu ko toftale di ko lal ba kere koor gi jeex. Nii ngeen ma seet di samedi ak dimanche, yal na Yàlla may nu taxaw ko, gën ko taxaw bu baax a baax. Waaye nag di encouragé bu baax a baax Maodo Faye, ah borom de tout un peu, de tout un peu, de tout un peu. Waaye nag di seet di jagle nag ñaan gi ak siyaar bi mboolem ku nekk si def yëpp, di siyaar docteur yi bu baax, Papa Diouf, Khalifa Cissé, docteur Mbeng, Henri Raketu Dieng, docteur André Dramé, docteur Diaw sax mooy mën a sekk. Ah, xam nga ne dama tax ba docteur Papa Diouf bay docteur sans frontière ngir ak baaxam, di ko jaale wàll nag bu baax a baax, di ko jàll soxnaam bi génn àdduna. Di nuyu nag Khalifa ak Ndiaye, Fat Ndiaye Ndoye, waaye di nuyu Fatima Gaye la pieuse, di nuyu njabootu Umu Jéey, di nuyu nag waa Bargny gépp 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 gépp, waa Tëngéej gépp gépp, Fatou na Jawara Ndiaye, waaye njaboot gépp maa ngi leen nuyu, njaboot gi yëpp nag, góor ak jigéen ak ndaw. Waaye fan suñu si ba Amari, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak liggéey la Samba ak Dawur Diop ca Misra. Mbokk yi, foofu la ñuy tegee ni baaraam bi. Ki ma ñaareel wax ji moo di Alioune Badara Socé, moo nekkoon si technique bi. Yal na ko Yàlla gën a jàppale bu baax a baax. Maa ngi nuyu Alassane Wade bu baax a baax, moom itam macha Allah, di ko seetuwaale maire bi. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Asalaamu aleykum wa rahmatulah.